Ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne. Ci kanam tuuti dinañ waxtaanee xew-xew bi di actualité ci réew mi, jàllale message rek ñi nga xamante ni ñoo am yéene ujaaj yi ngir dem ca Makkatal Mukarrama jamono yi ak rang bi ca hangar des pèlerins ci Ndakaaru, jafe-jafe ya fa ci wàllu organiser gi. Bu nu sañoon daal, organisateurs yi organiser mbir yi ba ñi nga xamante ni ña nga fa ab diir boobaak léegi di rang mun a def lii di formalité yi, dellu ca seen i yitte. Bu ñu leen ci mënee jàppale rek, muy délégation au pèlerinage, di képp koo xamante ni kilifa nga foofee, ñu daal di réorganiser, jàpp ca Sénégalais it nangu lu jëm ci wàllu organisation, ndax léeg-léeg nit ñi tamit du ñu neex a yemale, ndax yëf yi ren ak lim bu néew beek li ci laxasu, macha Allah, du yomb. Mais bu ca ñëpp jàppee rek, yëf yi yemb, ñiy def seen formalité def ko, ku ne mën a dellu ci say activité. Tey jii, mbokk yi, xam ngeen ko ci wàllu actualité, bokk na ci la ca gën a fës wàllu politique ak woote bu Yewwi Askan Wi bu ngoonee ca place Obélisque ci Colobane, ngir ñaawlu rek li ñu jàppe ay menaces ci démocratie bi ci réew mi, rawatina lànk gi ñu leen lànkal seen liste nationale ci élection yi nu dëgmal, législative 31 juillet 2022. Ñu gis ne daal loole dafa am gàkk-gàkk ci wàllu doxalin ñeel wàllu démocratie. Nees mën a def ba yëf yi daal mujj ci jàmm, ku ne taxaw sa taxawaay ak la cay sa sañ-sañ, fa mu tàmbalee fa mu jeexee, kenn bañ caa loru. La fi woon ci weeru mars, bu weesoo bakkan ci rotoon 14 ñi ci yàqule, ñi nga xam ne dañ ci raxaale fekkee nag njaween yi. Ablaye, vraiment nit ñi, j'espère que jël nañ seen i matuwaay, ndax nit moom bu mu la bett ñaari yoon, jaaykat yeeg borom alal yeeg magasin yi, waaw, ku ci ne rek yoral sa benn kuur roof à côté rek, sàcc bu sant Sekk wala jaw bu bëgg a ñëw jël sa alal, bëgg caa rax leneen lu may revendication politique, nga jëflante ak moom. Ci téléphone bi ak ñun tey jii dinañu ànd ak Moundiaye Cissé bu ONG 3D, am yéene ànd ak Alioune Tine bu Africa Jom Center, jamono yi ma nga ca Suisse, waaye it Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba bu AIS. Incha Allah lépp dina ko waxee rek ngir alerter rek ngir jàmm ci réew mi. Moundiaye Cissé, maa ngi lay ziar bu baax. Voilà, ñu jéemaat ak téléphone beeg réalisation bi, soxna Fama Dione moo ca ne, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Bu yembee rek ñu àndaat ak yéen. Ñu ngi may wax ni ma maam Cheikh Mbacke moom mu ngi ci jokkoo bi. Mbacke Balla, maa ngi ziar.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Mbacke, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi dellu ziar, El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay dellu nuyu ak ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay gërëm, gërëm waa AIS yëpp. Boobaak léegi yéen a ngi taxaw lépp ngir jàmmi Sénégal, donte mbootaay ngeen yor gu taxaw ngir dëgëral tasawuf. Ñu ngi jëm ci manifestation bu ngoonee. Am na sax ñu jàpp ne xëy na way tey moom yëf yi këpp, dara du këpp, daa fekk rek il faut ñu defaraat toogaay yi rek, ndax Sénégal moom tàmbaliwul tey ca du fi yam tey.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi déglu waxtu wi ci RFM, di ziare bu baax sunu xalifa généraux yi ci turu AIS, di nuyu mboolem Sénégal yëpp. Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, tey bis la boo xam ne yaakaar naa bi ñu dégloo sànq revue de presse bi, daanaka da ngay jàpp ne Sénégal xëy na dafa am fu mu jëm boo xam ne bokkut ak Sénégal bi nga xam ne moom lañ xamoon. Loolu nag daf ñuy interpeller ñun ñëpp, rawat na ñi nga xam ne ay dañuy wax ñu leen di dégg, wala boog ñi nga xam ne am nañ kàddu. Moo xam dañoo jiite ay association, moo xam ay kilifa diine lañ, moo xam ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy woote, muy leader politique yi. Ndax it ñoom dañoo jiite ay mbooloo, te jiite mbooloo na dama jàpp ne bu ñu xamoon responsabilité bi ci nekk, yaakaar naa boobaa kenn du ko fooye. Moo xam côté pouvoir la, moo xam côté opposition la. Donc nag loolu ñun nag jëkk AIS dañoo mas di taxaw ngir promouvoir lépp luy paix ak luy jàmm. Loolu ñu ngi ko njëkke woon ci nan lañ mën a fexe ba tarixa yi at nekk benn, ndax dañoo jàppoon ne am réew ñett ñoo koy mën a yëngal wala ñoo koy mën a taal. Te daanañ ko faral di wax muy wàllu côté diine, côté ethnicité, côté politique. Yaakaar naa réew yi tàkk ci Afrique yëpp wala ci àdduna bi, loolu moo ko taal, ba ci guerre Ukraine bi tey. Ukraine bi politique moo ko taal. Xëccoo ay pouvoir wala xëccoo ay suuf wala bokk ay menaces yoo xam ne xëy na jàpp nañ ne kenn ku ne jàpp nga mën na agsi ci yow. Te loolu jàll ci wàllu politique, muy occidentaux yi ak ñi nga xam ñoom lañ ko seqal. Donc tey gis nga tey ci guerre ba fa am ak coow la fa am. Ba tey yemul ci ñoom kese, waaye li ñu naan ay du yem ci bopp borom.
Ay du yem bopp borom, dëgg la.
Effectivement tey laal na ñëpp. Ndax gën na yëngal économie àdduna bi ci lu bare bare bari, ba cherté bi gis ngeen ñun ni ñu ko yëgee ci réew mi Sénégal. Kon dañoo jàpp ne kon képp koo xam ne da nga xamul lan mooy fitna rek, yaa koy woote wala yaa cay xirtalaate. Moo xam côté bu mënti doon. Donc nag loolu bu amee, kon ñun ñëpp dañoo war a taxaw Nañ ko daan defee, xam ne réew mi ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi ñoo ko moom, ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg sunum réew. Bëgg sam réew nag du caagi ne comme ni ko nit ñi bëgg a déggee, ndax xam nga Olof Njaay day wax na bala nga naam ne fa. Développement ak lu ñu mën a tudd rek ak lu ñu mën a tudd avancement day fekk nga tal ko. Li ngay yóotu, boo ko talut doo ko mën a yóotu. Ñu mel ne tey borom kër bu war a joxe dépense, war a wuti ngir indi ci biir kër gi, dafa am luy tax mu mën ko, loo xam ne bu ko amee dana ko mën, mais bu ko amul mënu ko. Premièrement mooy ak wér. Jàmm mooy mu am ak wér ak jàmm. Wér gi mooy tax mu mën a génn kër gi. Jàmm ji nag mooy sécurité bi nga xam day am ci penc mi, nga xam bu génnee wuti dana dellusiwaat jàmm ak salaam.
Mais problème bi nag léegi mooy loolee war a indi jàmm ji, li ko war a lal foofu mooy waxtaanee ci wàllu les principes de la démocratie nees mën a def, parce que du tey rek. Ah, Sénégal, ku foog ni da ngaa xëy rek wax nit ñi fàtte fàtte xaju fi. Ay nguuri nguur jaar nañ fi, mais ñun on n'est pas encore parvenu à ce que ñu juboo ci ay principes démocratiques yu wér yoo xam ni ku fi mën a ñëwit da ngay jaar jàll rek, waaye kenn dootul werante jën yi téye mbaar mi. Mais politiciens yi seen bopp nag ñoo juboogul ba fii, ñoo trouvé gul le consensus, wala boog xëy na ay muusante lañ koy def ba jën yooyu téye mbaar mi war fee ne. Comme nekk gu fi nag, saa yu échéance électorale jotee rek, tu as l'impression que c'est le même discours et les mêmes combats qui reviennent.
Dëgg la. Xam nga réew mi ñu ñàkk a jekk ñun loolu la ñu wax, comme ñun dañu nekk ci réew moo xam ne attewuñ ci charia, attewuñ ci beneen diine. Li ñu attewu mooy démocratie. Dañoo teg constitution boo xam ne yàgg nañu ko wax, ndax loolu sax l'islam da ko wax. L'islam day wax ne penc mu ne ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, bu ñu demee ba juboo ci lenn, loolu lañ juboo, ñooñu nañ ko wéyal, nañ ko doxal. Donc ñun liñ juboo ci réew mi mooy constitution boo xam ne dañoo tënk ci wàllu démocratie. Loolu la fi maam yi bàyyi woon, loolu la fi ñëpp nekkoon, ñu koy dund ci jàmm ak salaam. Ba tey jii moo tax nit ki mën a dund jugg ci biir jàkkaam julli te kenn du ko agressé. Mooy tax maanaam waa église bi dugg seen église, mooy tax ki war a dem marché dem marché, mooy ki war tax ki war a dem bureau dem bureau, mooy ki tax ki nga xam ne war naa mën a dem jaay sax ci mbedd mi, jaay gerte jaaf, mu mën a jaay gerte jaafam. Loolu constitution bi moo ñu ko garantel. Constitution boobu.
Donc ñooñu ko war a sàmm di Conseil constitutionnel, ñoom lu leen diine wax, ñoom lan mooy seen responsabilité ñoom?
Waaw, seen responsabilité dëgg-dëgg mooy li ma la wax. Loolu nga xam ne 17 millions Sénégal la ñoo taxaw d'accord ci loolu 1960 bi ñu amee indépendance ba léegi ñu ngi koy doxal. Loolu ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nga xam ñoo nekk ca kaw, nga xam ne ñoom ñoo gën a supérieur sax, mën naa wax ne président bu juum bu amee problème sax ñoom lay delluwaat, député yi bu ñu amee problème ci ñoom lay delluwaat, askan bi ñu amee problème ñoom, ñooñu nag ñoo war a jël seen responsabilité, gën ñoo sàmmal suñu norme démocratie yooyu, ba nga xam ne dara mënu ko yëngal, dara mënu ko jax-jaxe. Waaye ci kaw loolu tamit, kilifa goo gis ci kaw suuf ak li ñu koy sàmm loolu, sàmm ñay sàmm ñi may sàmmal ci suuf, ñooñu tamit dañ ko war a mën a jàppale. Jàppale gi mooy lan? Comme nee nañ norme démocratie dañ teg, ah, gis nga li am ci problème mu liste yi, gis nga li am ci problème parrainage bi, gis nga lu bare bari. Ñun ñi ay dañoo war a dem, waaye ñun bi ñu gisee ne ñëpp dégg nañ ci déclaration bi ci télé TF RFM. Donc waaye ñun dañoo nekk nit ñu démocratie bi ñu war a ne ñun mënuñoo dem, am na lu ñu gàllankoor, am na loo xam ne tax na waruñoo mën a dem législative yi. Ñun dañoo retiré, kenn dégguñu coow, kenn dégguñu ci lu mel noonu. Ndax du ne du dégg ne man bu ma demul rek réew mu du baax, du caagi ne yow boo nekkut maanaam Assemblée nationale rek, réew mi day gasax. Déedéet, yow benn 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 nga ci ay millions de Sénégalais yoo xam ne ñiy jug ñëpp mënuñoo falandoo ñëpp. Donc nag kon dafa am loo xam ne bu amee.
Mais li ngay nekk benn benn yëpp tamit, ñu sàmmal la sa yelleef.
Loolu laa la
Foofu ça c'est très important. Gis nga wax ji du gis nga en démocratie jafe ko doxale ko moo gën a diis lool wax ko. Wax ji, voilà, da koy bind ci mbedd mi, ku ne di wax de part et d'autre, pouvoir comme opposition, mais ñoom seen bopp xajoonte wuñu ci wàllu déclaration. Mu ngi mel ni man ma yor micro bi, am sañ-sañu wax lu ma neex ci xalaatin, waaye bu nit xalaatee rek yow nga mer, nga ne fuñ wala nga delloo ko ay saaga.
Xam moom laa bëgg. Xam nga réew mi Sénégal, képp ku amul fulla, amoo fayda, xamoo yaay kan, mënoo fa yëkkat sa kàddu di wax. Li ngay wax tamit, heure boo ko dee ñim ñi ma ak raay raayal doo dem. Ndax heure boo fekkee da ngaa bëgg wax ne heure bu ma waxee yëkk sama kàddu, bu fekkee wax naa la jaar ci digg ba, ñi nga xam ne jàpp bëgg nañu ma jaar ci digg ba, ñooñu dana mere. Wala boog heure bu ma waxee maanaam fil maanaam leeral lépp, am na ñoo xam ne côté bi dana mere. Muy ñaar ñoo fi nekk, muy côté pouvoir ak opposition. Xam ne nit ñi tax na ñu baree bare bari xam dëgg. Ñu baree bari war a wax tey ñimewutuñu wax. Ndax kenn ku ne jàpp nga ne boo wax dëgg sax boo ko waxoon tey am na ñu la mere. Donc nag réew mi bu ñu tolloo foofu.
Loolu ngëm-ngëm gu des la rek, boo gëmee la ngay wax.
Wa loolu laa la bëgg wax mooy
Meruk doomu aadama gi day mujj ngeer, day tuuti, doo ko fullaal.
Loolu laa la bëgg wax, Alaaji Asan. Gis nga mbir mi bari tey, bari na ñoo xam boo leen dékkoon seen micro, ay kilifa lañ, duñ wax. Xam nañ ni dëgg. Ndax jàpp nañ ne bu ñu waxee Pouvoir mere leen, wala jàpp nañ bu ñu wax opposition mere leen. Mais bu ñu demee ba toll fu réew mu mel noonu, léegi ndonu démocratie Ñen ñoo koy dëgëral?
Ça devient dangereux. Ah, très bien.
Tey boo nee bu kenn yee fitna, ñu ne opposition bi ngay waxal, ndax ñun yoruñu doole. Boo nee pouvoir na fexe ba organiser élection yi, na ko teg ci yoon te bàyyi ni ngam nangam, ñu ne ñoom ngay waxal. Léegi nag bu ñu toll ci réew mu mel noonu, damay wax ne nit ñi dañoo war a jël seen responsabilité.
Dëgg la.
Maa ngi félicité la maanaam jàngu bi, seen fête yi passé, muy bërki dem rek.
Oui, ci
Gis nga jiitu jàngu bi, déclaration bu am solo bu wax. Dafa taxaw carrément ne fitna bëgguñu su réew mi.
Dëgg la.
Dëgg, ndax ñun dañuy dund ci vivre boo xam ne ñun ñëpp dañoo war a dund. Maanaam bàyyi diine yi fee, bàyyi politique fee, bàyyi aada yi, bàyyi cosaan yi fee, ngir buñ bëggee suñu réew mi ñu dund ci jàmm ak salaam. Te buñ bàyyi yooyu nag mooy tax nag kenn ku ne mën a delloo sa aada, mën a delloo sa diine, mën a delloo sa mën koo mën a dund. Waaye bu fekkee ne kenn ku ne nga teg sa ne maa fi nekk, wala boog politicien man maa fa war a nekk, kii ne man du ma fi jógee, kii ne man maa war a faaw maa war a dund sama diine ji, kenn waru fi dund leen, kii ne sama xeet bi moo war a jug, boobaa penc bi du jag.
Dëgg la, très bien, jërëjëf Mbacke, ñu ngi jégalu, xam naa ak waxtu wi.
Nañ fexe nit ñi ñëma sa responsabilité. Woote fitna baaxul, Yàlla na ci Yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Ak ko mën a woote, moo xam pouvoir, moo xam parti opposition la. Su yor chanson nee na fitna day nelaw ci képp ku koy yee, Yàlla su moom rëbb na.
Mais ngeen moo tax ngeen war a génn def appel rek ni gars yi bañ a topp ci luy indi fitna rek, waaw.
Incha Allah.
Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, mooy président bu AIS, di ko jaajëfal. Ablaye, gan yi teew nañu. Moundiaye Cissé, fexe nañu jokkoo bi daal di antuwaat, moom mooy président ONG 3D. Dafa mel ni ndax xam naa du téléphone mu Ndiaye moom Ablaye yorul. Ñu ngi jégalu mbokk yi ci réalisation bi rek, xam naa ak Alioune Tine mooy gën a jafee di moom ma nga bitim réew, mais génn nañ bataaxal ñoom waa Africa Jom Center di fàttali les principes de la démocratie. Ñi woote dajaloo lal ko ci jàmm, nañ leen ko nangul, ndax ñoom gis nañ ne nangul gi mooy indi jàmm ba noppi. Wàll wa ca des bañ fi ne naan dañuy def contre manifestation yeneen. Waaw, yooyu mun na jur ay tension ci réew mi. Kon daal mu ngoog seen gis-gis ci gàttal fi léegi du ñàkk xëy na jokko bi antu. Mu Ndiaye Cissé, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf ci sa ànd ak RFM, président ONG 3D. Tey jii dañuy waajal benn ndaje ci kanam tuuti. Waaye Yewwi Askan Wi ñoo woote ca Obélisque, am ñu njort ne xëy na mun na lalu ci fitna, ndax ku ndóbin rey sa maam. Gisoon nañ ci weeru mars li woon ci réew mi. Nees mën a def benn ba moytu fitna gi de part et d'autre? Bi ci topp mooy lan moo ñu mën a génne ci vraiment cette éternelle situation? Parce que Sénégal moom, boo fi nekkoon démb ak bërki démb, war nga xam ne lii du fi gulet, c'est-à-dire que on dafa mel ni bougé wuñu daal. Waaw, toujours même combat yi la, même wax yi la, malgré changement nguur yi fi am. Voilà, on en est toujours au même point. Lan la ñuy def ba mun a avancer, daal di jàll ci liggéey?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi ñuyu ñu ñuy déglu yëpp ci RFM, di leen masawu, ndaxte tey jii defe naa ñu bëri bu ñu tëddee du ñu nelaw, ah te ñu bëri ñu ngi xalaat seen njaboot, ndaxte lii xeeñ neexul dara quoi. Te lii xeeñ, lu tax mu neexul mooy dafay mel ni tey ay Sénégalais ñooy jàng ja defante. Bu doon defante ci xalaat la wala defante ci leneen lu dul defante lu nar a nekk fitna, doon na neex. Waaye tey bu fekkee ne Yewwi Askan Wi dafay wax ne day marche, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujj gi, mu am ñeneen ñu nekk ci beneen boor ne dañuy aussi marche. Donc mën nañ xalaat fitna jug si. Et puis marche boo xamante ne bu jugee aussi, mën nañ xool ne waaye takk dar yi mën nañ am lu ñuy taxawee, te ñi nga xamante ne ñooy jug di dal ci ñeneen ñi, ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Ñi nga xamante ne ñooy jóge ci opposition bi, suñuy doom lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ, suñuy pàpp lañ. Ñu nekk ci nguur gi tamit même chose. Ñu nekk ci armée bi wala ci police bi, maanaam force de sécurité et de défense yi, ñooñu tamit suñuy rakk lañ, suñuy mag lañ.
Dëgg la.
Suñuy dëkkandoo lañ. Ñoom ñoo nar a defante rek. Et dafay mel ni rek nga nekk ci famille, tey frère di xeex. Ku ci lu ma mën a mujj rek du la neex.
Dëgg la.
Wala nga nekk ci famille, yore say doom, say ñaari doom di xeex, parce que ay Sénégalais ñoo nar a xeex ak ay Sénégalais. Loolu mënul neex benn Sénégalais. Moo tax du lu ñuy souhaité. Moo tax tey ji bu waa nguur gi bàyyi woon seen manifestation, jàpp beneen bés, Wane seen ñoom li tax ñu bëgg a jug doon na baax. Doon na baax tamit nguur gi encadré ko, marche boobu. Parce que li ngay daj pour tere marche moo ëpp doole sax li ngay daj pour encadrer.
Encadré ko, ñu def la ñuy def, dellu ñu seen i kër.
Def mu dellu. Et ñiy marche tamit am sens de benn responsabilité, ba nga xam ne marche bi du jur fitna, parce que principe marche dafa nekk loo xam ne c'est déjà consacré. Et donc waaye nag dafa laaj responsabilité, ndaxte booy marche aussi war nga mën a marche te doo toj, doo yàq alalu jàmbur, doo indi fitna. Te jàpp nañ ne mus na fi am marche yu bëri yu demee noonu te amul fitna.
Oui.
Donc war na mën a nekk. Mais loolu yëpp boo ko gisee tey jii, c'est parce que suñuy lu ñuy wax règle du jeu démocratique bi dafa leerul. Dafa amul biñ ko waree waxtaan mu leer. Dafa am yeneen si yu ñu gënoon yi gënoon intéressé askan wi, parce que boo xoolee def nañu dialogue at. Bu ñu defee dialogue at, li ci waroon judd waroon na mën a tax ñu mën a dem élection ba du am coow. Waaye dafa mel ni bi ñuy def ay dialogue, am na yeneen lu leen doon négocier, lu leen taxoon jóg ko. Eh bien, muy acteur politique yëpp, muy nguur gi, opposition, pouvoir yëpp. Su mel ni am na yeneen ñu leen gënoon intéressé que leeral carte gi, comme on dit. Moo tax tey mu am ay jafe-jafe.
C'est-à-dire Ci point boobu, de façon globale, xam nga, bu fekkee aussi dañoo bëgg juboo ci ay règles ak principe, bu ñu xasee ba juboo ci, la bonne foi moo koy cimenté. Est-ce que du cette mauvaise foi là de part et d'autre, ni nga koy waxee, moom mooy problème bi? Xam nga, mbir itam bu fekkee ni teguñ ci baaraam, ndax nag ni ngay nangoo mbir ñëw tey nekk en ta faveur, noonu nga war a amee muñ gi mu nekk en ta défaveur, justice daal di dogal loo xam ni yow amoo ca njariñ, nga am bonne foi wu nangu ko, mais du selon la chapelle politique bi ngay défendre.
Waaw, looloo yàgg am nag Sénégal malheureusement. Xam nga, boo xoolee tey jii, ñaari liste ñoo am problème, mais Yàlla dafa dogal muy ñaari liste yi nga xamante ne ñooy force politique yi gën a am doole ci Sénégal. Et donc moo tax ñun sax defoon nañu sortie pour xool yan pexe la ñu mën a jaar pour que ñëpp bokk ci élection yi. Waaye dafa fekk ne tey jii même boo doon teg ay solution, dina am ñoo xamante ne duñ ci ànd. Tey jii xam maa ngi dégg ñuy wax reporter élection yi. Mais boo ko waxee waxu report tey, six yeneen ñi nga xamante ne bokkuñu, ñoom seen amuñu problème mu liste. Ñooñu dañuy taxaw ne déet. Gis nga bi ñu commencé
Bu boobaa foo koy teg ci wàllu démocratie?
Foo ko teg ci wàllu démocratie? Dañ naan ñoom six ñooñu, muy Aar Sénégal par exemple, muy ñoom Bokk Gis-Gis ak ñeneen. Ñoom dañuy jàpp ne comme seen liste normale na, ñaar ñi la même lu ñu am am doole warul tax ñu reporter élection. Ñooñu dañuy jàpp ne également waruñu négocier les règles du jeu, de sorte que situation bi dafa complexe. Moo taxoon ki nga xamante ne mooy moom la ñu jëloon jàpp ne mooy ñoom la ñuy ooyee les sept sages. Parce que c'est pas pour rien ñu leen di ooyee les sept sages. Ñoom Yàlla suñu constitution daf ko jox doole gu mu joxul kenn. Et looloo tax d'ailleurs bu jëlee dogal ba bu fekkee ne dafay indi amul solution rek day compliqué, parce que ci kawam amul benn recours bu ñu mën def. Moo tax moom balaa muy jël dogal dafa war a nekk dogal bu mu seetaat ko, xool lu muy jural réew mi. Ba nga xamante ne dafay nekk dogal boo xamante ne day méngoox yoon, waaye mën a méngoox li xel nangu ci réew mi. Xam ma ndax dégg nañ fi may waxee, parce que.
Mais c'est foofu la difficulté bi nekk.
Foofu la difficulté bi nekk.
Li xel nangu, c'est selon. C'est selon boo ko séqee ak ñoo xam ne dañuy wujjee. Saa yi nag ku ne mbalaat mi sa boor rek nga koy jëmee.
Xam nga dañu nekk ñun presque 16 millions de Sénégalais. Ñu tànn ci sept personnes. Maanaam juróom-ñaari nit. Teg leen ci kaw ñëpp. Ne leen bu jafe-jafe amee ci wàllum yoon, yéenay àtte lu jëm ci affaire élection, lu jëm ci loi yëpp. Mais ñooñu war nañu am taxawaay boo xamante ne war nañu mën a jël ay dogal yoo xamante ne dina tegu ci yoon, waaye àndax njariñu réew mi.
Et loolu moo jafe peut-être.
Est-ce que autonomisation mbootaay yooyu, parce que xam nga Conseil constitutionnel, mënoo présager ci koo xamul xëy na dëgg ak na muy liggéeyee, que dafa wékku ci président wala dafa moom boppam carrément. Naka la ñuy def ba ci wàllu taxawaayu yooyu mbootaay ak ni ñu koy falee mu doon neneen nu wuuteeg nu ñuy continuer di am cette impression que dafa am un cordon ombilical bu dox seen digg ak président ci boppam?
Man dama jàpp ne du problème institution bi, parce que am na sax ñuy wax waxu cour constitutionnel. Ñii di wax Conseil constitutionnel lañ ko war a changer def cour. Wax ji du foofu. Boo demee Mali, am nañ cour constitutionnel. Taxul ñu génn ci ay problème. Boo demee Bénin, am nañ ko. Boo demee Maroc sax am na cour constitutionnel. Problème bi du problème mu tur bi ñu koy jox ak liñ koy sas. Problème bi mooy ñi fay nekk, taxawaay bi ñu war a taxawee, taxawaayu wan seen.
Mais loo gis ca départ ba xëy na nañ koy taxawalee tamit, est-ce que foofu amul problème?
Ak nuñ ko xësee taxawalee, xam nga tey même bu ñu xësee tànn nit ki mu nekk président Conseil constitutionnel, kenn mënatu ko dindi. Xam nga tey bu ñu la xësee ba tànn nga nekk président Conseil constitutionnel wala nga bokk membre Conseil constitutionnel, mënuñu la dindi. Donc war nga booy jël dogal nga jël ko, bañ a xalaat ne diw moom moo fi teg, diw mën na ma fi dindi, parce que ndax diw bu ñu la fa xësee teg mënuñu la fa dindi. Waaye man du ma wax, du ma attaquer Conseil constitutionnel, parce que yàgg na jël dogal aussi, kujj gi ànd ci, kontaan ci. La preuve, fan yi passé jël na dogal, kujj gi ànd ci. Donc tey bu jëlee dogal, kujj gi àndu ci tamit, mun nañ ko comprendre, parce que arrangé wul kujj gi. Mais li am ba des mooy tey jii war nañu gën a leeral suñu système démocratique, gën a xool lu jëm ci parrainage. Loi boo koy def muy indi jafe-jafe, war nga ko xoolaat. Lii di parité, war nañ ko évaluer également, xoolaat lan mooy jafe-jafe yi, parce que parité bi am Sénégal, Sénégal dong la am. Man contre ma parité, la preuve, dama mës a accompagner jigéen ñi yëngatu ci pour ñu nekk fees ci place yi nga xam te moom la ñuy fale. Waaye boo dawalee loi lu mat 10 at, war nga toogaat def saytu neex loi bi, lan moo ci dox, lan moo ci doxul. Mais gis nañ ne bari na problème yu ci nekk, war nañ ko xoolaat. Lii di parrainage, gis nañ ne tam bari na problème yu ci nekk, war nañ ko seetaat, ndaxte tey jii war nañ mën a xoolaat lu ñuy soppee lu jëm ci parrainage. Tey jii ku mel ni Yewwi Askan Wi, ku mel ni Benno Bokk Yaakaar, nga leen di uti ay parrainage, mais yàqum temps la, yàqum alal la. Boo demee dëkk yu mel ni France, duñ leen wax ngeen di uti parrainage citoyen, parce que am ngañ légitimité ba pare. Ku am ay député ba pare, am ay conseils municipaux ba pare, tey mënoon nañ def ne par exemple ñi nga xamante ne bu ñuy dem élection mën nañ seeni député parrainé leen. Ñu ne par exemple ku am 50 député jarul nga uti parrainage, ku am 100 conseillers jarul nga uti parrainage. Loolu dina éviter par exemple coalition yu mag a mag yi di dem di def ko parrainage citoyen. Ñi nga xamante ne nag amuñu ay conseillers yu leen parrainé wala amuñu ay député yu leen parrainé, ñooñu soog a dem uti preuve wane ne am nañ légitimité.
Mais en attendant foofu il faut nga baal ma, waxtu yi moo gàtt mu njaay. En attendant, il faudra travailler ci rétablissement de la confiance. Gis nga, bu ñu delloo si waatul kóolute ci géew bi ba ku wax tey jii nit da ngay def sa moroom nawle jusqu'à preuve du contraire. Boo gisee loo ko mun a ŋàññee nag, parce que nul n'a le monopole de la vertu. Autant mën nga taxaw yow ne gor nga, da ngaa set, da nga nangam, mais ki nga janool jox ko vraiment même mbub mi. Pourquoi nga bëgg ma sonal mbub mu yam samay oom, yow nga sol bu muur say cër yow?
Waaw, loolu problème la ci réew mi. Boo xoolee ñiy nekk toujours ci opposition bi, dañuy ŋaññ con nañu ñaaŋ conseil constitutionnel, ŋaññi organe yi fi nekk muy justice sax yooyu. Waaye bu ñu xësee ba toog, day mel ni du ñoom. Bu ñu xësee ba toog nekk ci nguur rek, day mel ni lañ leen soppi, lañ na lépp baax. Noo tax suñu acteurs politiques yi, comme tu dis, war nañ mën a am yeneen taxawaay, taxawaay boo xam ne taxawaayu principe la. Ñu nekk nguur ak ñu nekk ci kujj gi mu yem ci. Ndaxte bu fekkee ne da ngay am ay position de circonstance rek, mooy indi tey nga nangu bulletin unique, yéeg bañ ba bulletin.
Ji koy kàkkatar lay doon rek.
Waaw, mooy nangu tey nga ne Conseil constitutionnel baaxul, nga yéeg ne baax na. Mooy nangu tey nga ne élection yi gañe naa ko, neex na, lépp baax na, nga yéeg ne nga dem ci kujj ne baaxul.
Donc suñu acteur politique war nañ xoolaat seen taxawaay ñoom ñëpp nag.
Mais la société civile, xanaa société civile bi da ngeen ci xaw a ñàkk ay plume jamono yi. Est-ce que société civile bi bu amoon kàttan gi war dans ce pays?
Xam nga tey ji ñun société civile.
Di wax de façon tranchée, wax beralu ma la ko, mais de façon générale. Waaw, est-ce que société civile aussi mënut a def?
Xam nga tey bi Yeewu Askan bi amee problème ci seen liste bi, ne dañoo falsifier seen liste, ñun dañu génn ne loolu amul. Ñëpp dégg nañ ma man sama taxawaay ne loolu amul, falsifier liste nañ ñu wax dëgg. Mujj gi ne bu amuñu pour dem na DG moom falsifier seen liste. Loolu xëy na calmé na lu bëri ba après waaye Yeewu Askan bi ñëw taxaw wax ne li am mooy li wax li.
Nangu na juum.
Parce que nangu na juum nañ. Ba pare ut solution, parce que nangu na juum nga rek day tax nga commencé ut ay solution. La preuve, dem nañu ba Conseil constitutionnel Rétablir leen, def recours.
def recours.
Loolu mooy yoon, maanaam ñu def confiance, ñu jëm ñu def recours si suñu cadre juridique ak kii cadre légal et
Justement, xam nga yooyu taxawaay dana moytul réew chantage politique.
Voilà, xam nga bi boobu amee ñun dañ taxaw wax ko. Bi Benno Askan bi, Benno aussi Erreur, Benno Bokk Yaakaar defee erreur ci listam ci parrainage.
Bokk Yaakaar.
Ci parrainage yi teg la ñaari góor, kii Bam Déthié Fall wax ne def recours. Def ci constaté ko, dañu génn ne liste boobu elle n'est pas recevable.
Baaxul.
Loolu mooy bi mu amee problème mu xëccoo kan mooy jëkk déposé, loolu dañu ñun proposer solution, ñu def tirage. Looloo tax peut-être mu wàññi lu bëri ci coow li daan am ci maa ji maa war a jëkk, maa fi jiitaax, maa jëkk déposé yooyu. Alors maintenant fu mu toll nii nag, problème bi dafa dépassé woon DGE ba mu am ay recours dem ci Conseil constitutionnel. Bu xësee yegg ci Conseil constitutionnel, li ngay def mooy en tant que société civile jox ay sa xalaat, ay yoon yu ñu mën a jaar ba trouver ay solution yoo xamante ne dina respecter état de droit, waaye dina aussi indi jàmm, salaam ci réew, parce que loi toujours mën nañ def une interprétation positive de la loi, une interprétation généreuse de la loi.
Très bien.
Te du jalgati yoon. Tant que duñu jalgati yoon te di xool ay voies et moyens yoo xamante ne dina permettre des élections inclusives. Loolu mooy li nga xam ne mooy principe bi.
Loolu la xel di jëriñ sax.
Moom la xel di jëriñ. Mais xam nga bu ñu nee parrainage, c'est pour rationaliser rek candidature yi. Et là vraiment li ñu am ci candidat yeggul foo xamante ni war na mën a tax
war na indi coow li yëpp.
Ñeneen ba indi wala indi coow li noonu.
Voilà.
Donc li ñuy ñaan daal mooy Yàlla def ci jàmm.
Amiin.
Ndax ci jàmm la ñëpp xaj.
Dëgg la.
Ci jàmm la ñu mës a def ay élections. Te gëm naa ne peut-être dina am, y aura plus de peur que de mal.
Incha Allah. Jërëjëf Moundiaye Cissé, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Moo jiite ONG 3D, ñu koy gërëm bu baax Moundiaye Cissé, gërëm Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba bu AIS, Alioune Tine jokko bi mujjul antuwaay, ñu ngi koy ziar ak gërëm bu baax. Ni ñu koy waxee, fekkoon na booba biig sax ñu génne communiqué ñoom waa Afrikajom Center, ñoom it di artu rek ci doxalin yi war nañ baax ñëpp ak li leen yoon may. Bu ko defee jàmm ne ñooy ku ne dellu sa kër, waaye ku ne it lal li ngay taxawee ci jàmm. Waaw, nit ku ne réew moo ne ci état la ñu ne, ñu fexe ba nit ñi ñu sàmmal leen seen alal waaye seen bakkan d'abord. Kooku moom état la war. Defe naa ni du man maa leen koy wax ak pàttali dong la, waaye nit ñi fagaru, sénégalais yi, askan wi lambda ak foo mën a bokk ci sa wàllu sécurité bu sa njaboot, nga dara bañ la bettati ba ngay toog sa magasin rek def sa investissement, benn sàcc jóge fële, bokkul ci benn parti politique, moom dafa profité ci occasion gaañ la, jël sa alal. Je pense que les gens depuis mars waroon nañ cee jël seen matuwaay ci wàllu sécurité, defaraat seen bunt yi, gën a ñaaw njort, et cetera, ak yeneen ak yeneen matuwaay. Ku ne xam nga nooy moytoo daal ba Yàlla ñëw nag, ba ndogal ñëw. Mais li bon rek ci kanamu saay-saay mooy loxoy nen. Loxoy nen moom baaxul. Fexeel ba nit ki lu mu ko jaral mu tëb dugg sa kër jël sa alal, na la ko jaral yow ngir nga delloo ko ci biti. Bu la neexee sax delloo ko kurpañ mu jàll. 9h11 sur la RFM.
Écoute sur RFM.
88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Allo.
Allo, allo.
Yaa ngi en direct ci RFM.
Waaw, man dama oote woon pour wax ci kii bi, prestation bi. Léegi ñun ñi nga xam ne suñu yoon nekk ci nag, léegi ñun fu ñu war a taxawee?
Yow lan ngay ragal? Déplacé wul, réseau bi xaw a neex tuuti. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, allez-y.
Ma ne ñun ñi nga xam ne suñu yoon nekk ci laa wax. Ñun ñi nga xam ne dañuy xëy di jënd ceeb, di jënd diwlin. Suñu jaayulee duñu lekk.
Dëgg la.
Waaw, bokkuñu benn parti politique, demuñu ñëwuñu. Pour ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla xëy. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Genn ak ngoon yàggul soxna si, boo munee lalli ba suba rek, wala bu dee magasin nga tëj dem ñibbi ba suba, yoonu jàmm soriwul li ñu koy waxee. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, waaye ndimbal da cay fekk loxol borom. Jàmm dañ koy waxee di ko doxee. Voilà, kilifa yi tamit ni ñu ci war a taxawee rek ci les bonnes décisions ñu jël ko, ñu jàll à autre chose. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye, nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di la jot li nuyoo Oustaz Taïb Socé, sa xarit.
Oustaz, mais daf ñoo bàyyi fan yi.
Nee naa ko Oustaz Assane Gueye nee na gëj nga jaar foofu naan ataaya. Nee na da nga bàyyi kër gi.
Oustaz, xam naa xëy na Warga yi ko gars yi jox fële moo daax.
war dafa ñëw. Déedéet, déedéet, boobu moo daax.
Allez, bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax, Babacar Diampal depuis Tëngéej.
Jërëjëf Babacar.
Man daal li may ñaan daal mooy. Comme te marche, démocratie Sénégal da koo maye. Mais nañ leen ko may rek, nañ leen ko bàyyi rek ñu marche, ñu encadré ko rek. Parce que boo nee duñ ko def rek, yaa ngi créé tension.
Dëgg la.
Parce que ñoom de am nañ seen droit, droit moo leen ko may. Mais nañ ko encadré ñoom it ñu def ko.
Encadré ko rek, ñu def ko, dellu ci jàmm.
Waa, dellu ci jàmm.
Ok.
Bu ko defee du am benn ampleur, mais bu ñëwee dañ koy def nga ne doo ko fi defee rek. Tension bi jóg na.
Problème yi tàmbali.
Waaw, problème bi tàmbali, waaw. Kon nañ ko def si jàmm rek, ñun ñëpp kenn ku nekk nekk si jàmm.
Incha Allah.
Loolu daal laay ñaan Yàlla quoi, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Jërëjëf. Jërëjëf Babacar. Ñu ngi ziar Ali Bandel ñaa. Ali Bandel moom amul problème mu ay xeer buy dal ci bopp moom de, ndax ma nga ca Matam wala foofu day am manifeste. Ali Bandel ak tous les reporters de RFM fu ñu mën a fare.
Salaamaaleykum.
Di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi. Waaleykum salaam.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Omar, maa ngi lay delloo ziar waay.
Di la jottali nuyoo président conseil département de Kolda, le professeur Moussa Baldé, mu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla.
Professeur sama xarit la, moom Mame Boye Diao.
Vraiment, le maire de la commune de Kolda.
Moom waa Kolda samay xarit lañu.
Waaw, ak Ousseynou Fall sa doom bi.
Ousseynou sama doom.
Voilà.
Macha Allah.
Baax di la sant.
Jërëjëf.
Alaaji Assane, man de képp ki ma xam, xam nga ne man ci nguur gi laa far, c'est professeur laa jàppale, moom laa gëm. Professeur Moussa la nekkal. Mais li may ñaan état bi mooy nañu joxe autorisation sama gars yi. Woote wuñu marché de, rassemblement pacifique la ñu.
Rassemblement la ñu wax, waa rassemblement.
Ci lu ñu wax ba dee respecté nañ rassemblement la ñu wax. Rassemblement mooy lan? Dem dajaloo ci benn Jàmm ak salaam, telle heure ba telle heure.
dajaloo ci jàmm ak salaam.
Su jeexee jeex na.
Oui.
Su jeexee kuy ñibbi nga dugg sa car, wala ku am sa oto bopp nga dugg sa oto bopp ndànk dem dellu sa kër.
Dëgg la.
Te gis nga réew mi, ñun yëpp ko bokk. Ñu nekk fii Kolda ak nekk fii Tamba ak nekk fii Matam ñoo bokk réew mi.
Dëgg la
ñun de jàmm rek li ñu ñaan, lépp lu ñu lekk ci àll bi laalo Dakar lay jógee. Si benn problème bu amee Ndakaaru laalo la dina répercuter dans tout le Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Li may ñaan vraiment le préfet de Dakar na autoriser sama gars yi def seen rassemblement, ñu ne leen telle heure bu telle heure. Bu seen discours yi su jeexul sa heure bu si jotee rek, l'heure c'est l'heure, avant l'heure ce n'est plus l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure.
Très bien.
Ñu arrêté.
Merci Omar.
Alaaji Assane, vraiment man loolu laa ñaan Yàlla, vraiment Yàlla defal ñu jàmm ci vraiment son excellence monsieur le président de la République, Yàlla may ko jàmm, may ko musal ko seytaan.
Amiin, merci Amiin, merci, merci Omar. Leer na position boobu, bu sañoon nee na ñu autorisé ko, gars yi itam def ko ci jàmm, ku ne dellu sa dëkkuwaay. Waaye ni ñu koy waxee rek, man daal borom alal yi laay wax, sàmm leen seen alal, magasin yeeg nangam nangam ak kër. Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, doom baay.
Way Modou.
Maa ngi lay ziar. Waaye da ngaa jafe de.
Déet waay.
Waaw.
Baax na kon de, bis ma nekkee président di nga ci gën a xam dara. Boo jaaree côté palais ba sax ma ne dàq leen ay jégey.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Merci.
Man daal li may ñaan mooy fekkee jàmm rek moo leen ci tax a jóg. Nañ leen ko nangul. Bu fekkee du indi jàmm nag, nañ ko arrêté. Beneen bi mooy li ma doon wax sama mbokk ndaw yi ba léegi, ñoom laa leen di wax. Ñi fi deewoon mois de mars bële passé, perte nañ. Ñoom Mamadou Diop, man dama jàpp ne seeni parents perte nañ. Diggee def si yoon ay quelques pata pata pata, ñu jékki-jékki bàyyi affaire ba, say mbokk des ak naqar. Ndaw ñi nañ yeewu te xëy defe li ñuy def. Seen carte benn la, ñoo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ne si réew mi. Ñoo yem. Ku ne benn carte nga am. Bu jotee ba bëggee jële fi nit ki, di nga ko fi jële. Dem sa urne ba, wote si jàmm, ñibbi si jàmm.
Dëgg la.
Mais nag kaay xeexal ma si nangam, wala doo indi sa doom, doo indi dara, wala ñu may la benn 5000. Te boo xëyoon tey dem mën a bara ji maçon, boo wàccee boo amul 5000 di nga am 4000. Defe naa loolu moo ëpp avantage yóbbu sa njaboot. Mais tey nga yor njaboot gu ndaw, dem naan da ngay xeexi nangam, bàyyi ci liggéey, ñu def la fa loo xam ne ni tey say mbokk dañuy ñàkk, wala ñu def la fa loo xam da ngay jaare laago ba faaw. Man su ma doon mbokki ndaw ñi may wax, ma ni leen bu kenn dem, moo xam pouvoir la wala opposition, ku leen woo lànk leen. Million jaru ko.
Très bien, jërëjëf.
Man daal loolu laa leen di wax.
Merci, jërëjëf. Ñu xaar beneen xalaat ci rajo Futurs Médias. Ablaye Diop moom du bokk ci xeex, moom bu wàccee rek dem na ca weti soxna. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Assane.
Waaw.
Sëriñ Mor Ñaa bu Mbàkke bari la.
Ñu ngi ziar bu baax, ñang.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu suñu Abdou Karim Mbàkke Ibnu Sëñ Daal si Baara, di ñaan réew mi rek comme ni ma ko faral def, Yàlla doon ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi. Waajal ñu rajo bi, sëñ ñang.
Assane.
Waaw.
Ah, ma ne Assane, kañ leen démocratie bi dox carrément, loolu la ñuy laaj. Parce que Macky Sall, président de la République, son excellence, jaar na ci ay jafe-jafe dans Abdoulaye Wade. Beneen bi des, nu ñuy def ba nit ñi am ñaari mandat, ñu def ko ci constitution bi, ñëpp bañ a toog fi naa ay troisième mandat ak quatrième. Defe naa ne point boobu Macky Sall bi mu ñëwee waroon noonu ne réglé naa complètement, ku fi toog ñaari mandat ngay toog. Leeral ko nañ ci këyit yi nga xam ne léegi képp ku jëm ci élection, 2 at nga fi def, ñaari mandat ngay def, bu jeexee nga dem sa yoon. Ñu sóor ko def ko ci constitution bi, ñëpp signé, jar na sa xalifa général yi comme ni ñuy def fan yi passé, def leen pétition, ñëpp signé ci. Bu ko defee nit ñi mën a nekk ci jàmm. Mais Assane, yow tamit xam nga ne xëy suba ak Macky Sall fi mu jaar yëpp, tey mu xëy suba ku nekk naan war naa def troisième mandat ak war naa def quatrième mandat. Ak dama fa war a toog à vie. Def naa ne loolu tamit aussi dafa lëndëm.
Dafa des. D'accord, y a quelque chose d'inachevé. Da nga yaakaar ne yëf yi desa dina juboo daal, mu amagul consensus ci wàllu règle de jeu yi.
Li sama sëriñ bi wax léegi, ki nga dénk léegi droit de l'homme bi doon wax léegi. Li mu wax nii, il faut que nit ñi delloo ci seen xel. Ñu tënk ay tënk yoo xam ne nii wóor na la solo la américain ñemoo xalaatoo def fa quatre mandats.
Dëgg la.
France ñemoo faa def cinquième mandat. Sa xel xalaatu ko. Parce que constitution ba dañ ko taxawal mu lépp ñu bind ko ci dëgg. Sarkozy nga ne ba léegi nii xaalis bi mu financé woon ba léegi yaa ngi gis ci télévision yi di ko woo tribunal. Parce que Réew dafa am yoon.
Très bien. Dëgg la, jërëjëf.
Mais réew moo xam ne amul yoon, lu neex waay def. Mais Assane, nañ waxante dëgg, mais président Macky Sall moo war a yeewi nit ñi, bàyyi nit ñi ñu marche, parce que droit de marche ci constitution bi la nekk.
Jërëjëf Niang, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, Penco. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Ah, El Hadj Assane.
Waa sëñ Medor.
Ah waaw, Mamadou Medor di la nuyu, di groupe Futurs Médias, di am mbégte ci déggante bi.
Jërëjëf.
Waaw, jàmm de dafa am solo li ngay wax rek. Waaw, ku di am mbégte ci jàmm ji daal. Ndax jàmm moom moo gën jamaa, moo gën jàmmaarlo. Lu waaye mën a am du amuloo jàmm, amul dara.
Dëgg la, dëgg la.
Loo mënti xëccoo bu am la jàmm tamit, boo ko amee doo ko jëriñoo.
Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na Sénégal jàmm la ñu xam. Gis nga, lépp loo gis dafa am yoon. Dëkk bi dafa am ay institution, am ay règlement yoo xamante ne bii lépp da nga ci war a tënku ci constitutionnel, tënku ci li nga xamante ne bi mooy yoon. Parce que police dafa am, gendarmerie dafa am. Ab dëkk foog ñi aar ko, yiir ko. Parce que mbir bu amee mën nañ dem ba boole ci ñu si bokk. Gis nga ay affaire marche yi ñuy def, ay affaire damay yëngu-yëngu, loolu mënul saafara dara. Li am am na ba pare. Danañu xam ne gis nga damay def loo xam dama koy def ci doole. Ñi defante ko yow ci doole rek. Dama wax ne jàmm moo gën lépp.
Mais Mamadou Medor.
Ñeneen ñi xam ci rax.
Medor. Medor.
Waaw.
Li may waxtaane man, rassemblement la ko gars yi tuddee ca man dégguma fenn fu ñu ne dañuy defante, dañ ne rassemblement pacifique, dajaloo, marche ñu waxuñu ne kaay leen ñu jaamarloo.
Waaw.
Dégg nga?
Xam nga.
Damay leeral rek.
Dëgg la, dëgg li nga wax kay lu wér la. Yow kay fi ngay waxee fël la ñëpp, fël la loolu la ñëpp soxla.
La wax noonu la, wax noonu la, parce que jàmm.
Déedéet, lu mu wax noonu la kay, Yàlla rek moom.
Waaw, mais li ngay wax ni ci Alaaji Assane, wallaay wallaay, ñu ngi ciy jëriñ, ñu bari ñu ngi ciy jëriñ.
Dëgg la, dañuy leeral rek. Xam nga, wax dafay tas réew, wax tas na réew ba tàyyi. Ñoom.
Mais boo dégloo ñenn ñi ci yeneen ñi ni ñuy waxee, day mel ni woote yoo xamante ni bii day tax leneen faju si. Parce que ñoom li am am na ba pare, te nañu xam ne ñoom ñoo nangul woon parité. Parce que bu fekkee ne la dañ ko war a tegal comme góor ak jigéen liste yi, nga def sa cinq góor indi ñaari jigéen. Mais yow yaa def lu la neex, parce que ñoom xam nañu règlement bi nga xam ne mooy code électoral.
Ok, jërëjëf.
Dañuy def lu la neex, ñoom seen biir jubóowuñu.
Jërëjëf Medor, jërëjëf. Voilà Ablaye, ñu jël dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Pape Cheikh la.
Pape, maa ngi lay ziar waay.
Pape Martin.
Di leen gërëm bu baax sama copain yi. Yaa yéen a ma gënal Ablaye de. Yéen moom yéen a ngi dox mbokk di seeti maire bi, di yóbbu, di joxe yóbbal. Waaw, bokk leen nag Ablaye mii ñëpp foog ni sama xarit la.
Ablaye sunu waay la, mais yow sunu waay nga.
Waaw, Ablaye ku baax la.
Yaay man la mi man mi ngi lay nuyu bu baax.
Non, da ngeen a baax, jërëjëf Pape.
Mais Alaaji Assane. Di wax ni xam nga diggante opposition ak pouvoir, du ñu mës a juboo. Ku ci ne sa intérêt rek ngay sauvegarder. Mais dans tout ça, kan mooy le grand perdant? Mu ñun les jeunes. Tey jii jeunes yi la ñuy mobiliser pour ñu taxaw pour jàmmaarloo ci seen biir. Ci boobu ñi ngi war a woo jeunes yi pour ci ay formation yoo xamante ni tey jii war nañ ko mën ngaa gis opposition bi taxaw di woo jeunes ci ay formation. Ah non, loolu musul am. Ah mais tey jii ñun ñu war a dox nii, par exemple tey jii man ak maa dem ñu ngi dox ci ay 3 FPT pour mu former les jeunes. Di ci gërëm Sophie le directrice. Non, ñun loolu la ñuy woote jeunes yi pour ñu dem ci ay formation, ay financement pour réew mi da mën a dox. Mais woowuñu jeunes yi pour ay xeex, ay xuloo. Foofu la ñu war a dépasser.
Dëgg la, jërëjëf.
Alaaji Assane, jàmm ji ngay woote rek yow depuis boobu ba léegi yaa ngi koy woote. Toujours que ñeneen di woote leneen, est-ce que ñooñu ñoo fi nekk rek ñoom pour war a woon nit ñi ci ay jàmmarloo? Nit ñi nañ dëkk bi nañ ko teg ci dëgg, woo jeunes yi ngeen liggéey yi.
Am na Merci Pape Cheikh, am na solo.
ay formation yu baax. Bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp di gërëm sama copain Alaaji.
Merci, merci beaucoup. Ñu ngi lay delloo ngërëm gi, ziar waa Thiès yëpp. Damay bañ a lim am kuy mer Ablaye, parce que xam nga Thiès moom waaw moo mooy loolu. Macha Allah, Yàlla defal leen jàmm, defal ko waa Sénégal yëpp ba ci diaspora bi. Ni mu ko waxee, jàmm gën ay ca jàmm jik ko yorul dara. Jamono neexul Afrique, xam ngeen ni Afrique moom ci wàllu koom-koom dafa des. Waaw, il faut que ñu dabbu buñ ci boolee nag yëf ya taxaw ba gars yi di dem di jëli di sàkku ca waa Ukraine nag Poutine ñu bàyyi blé bi jàll. Donc on a vraiment beaucoup de choses à rattraper. Waaw, liggéey, organiser wu, di waxtaan, di juboo ci li ëpp solo, l'essentiel, bàyyi détails yi, bàyyi bëgg nguuru gi, bàyyi gis leen mag yi, ku nekk jiital sa personnalité bopp, koo mën a doon ak foo mën a féete, mais ñu jiital l'intérêt général, di juboo ci ay vraiment les grandes idées yi mën a jëlee Sénégal ci suuf yóbbu ca kaw a kaw. Waaw, mais ci jàmm nag, parce que jàmm mooy la lépp. Wàllu formation, Pape Cheikh junj na ko, c'est important. Ndaw li nga toog guddeeg bëccëg, sa première xalaat mooy naka laay def ba sama yaay ji ma indi ci àddina, yar ma, jàngal ma lii, jox ma lii, naka laa koy defee ci situation nangam. Sama baay ji noonu, sama dëkkandoo yi, nan laay def ba ñu naw ma, sama nawle yi, naka laay def ba ñoom bi ñu respecté ma. Il faut se faire respecter dans la vie, bañ a nangu doon sagaru nit boo xam ni nit ki da lay utiliser, alors que moom lijjanti na ay waajuram, lijjanti na njabootam, ak ku mu mën a doon it, de part et d'autre, pouvoir comme opposition. Boo melee noonu rek, yow di nga am vision boo xam ni moo lay ciy génne. Yow mi am ton avenir devant toi, doo ànd ak kenn ku am son avenir derrière lui, mu lay dugal ci musiba goo xam ni après da ngay mujj doon nag voilà une loque humaine boo xam ni ëllëg nga mere ku la deful dara. Ablaye, waxtaan wi jeexoon na de. Serigne Mbacke Ndiaye namu naa ko lool, waaye xanaa ma may ko une minute rek, ndax moom comme bu ñuy ñibbi Kajoor ñooy ànd ba virage wu champ de course ba mu jàll Khombole, man ma dugg jàmm gën. Monsieur le ministre.
Waaw El Hadj.
Maa ngi lay ziar.
Mais est-ce que bu ñu eggee du ma toog Cité Lamy?
Ah waaw, dégg naa miinoon nga côté Concorde ak yooyu de.
Ah, foofu laa yaroo de.
Kon waa Concorde lay.
Jàmm gi rek taaxi kaw daal.
Kon waa Cité Lamy lay nangu.
Cité Senghor R100.
Ah, xam nga Thiès, macha Allah.
El Hadj, da nga def.
Ñu ngi sant Yàlla, Ndiaye.
Doon naa bëgg a couper sax nag. Ndax conclusion bi nga def nii dafa doy leçon.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, par respect rek laa ni naa continuer wax ne mënoon naa couper.
Jërëjëf Ndiaye.
Ñaari mbir nag am. Bu njëkk bi mooy manifestation bi ñu wax tey. Yónnee naa la sax message, xëy na jotoo ko, doon laaj marche la wala rassemblement la. Xam nga buñ nee marche, da nga naan fii laay jógee jëm fële, lii ak lii moo tax ma di ko def. Bu dee rassemblement, ci benn place la.
Rassemblement la ñu wax.
Man li ma jàpp, man personnellement, li ma jàpp mooy bu ñu wootee rassemblement, nañ leen autoriser ñu def seen rassemblement. La ca bëgg a dugg te bokku ci rôle état la, mu seppi ko ba mu set. Jëflante ko ak ñoom.
Mu jeex tàkk.
Parce que nit ki mënoo ko àtte ci lu dul li muy wax.
Dëgg la.
Maintenant leneen li mooy état day xam loo nga xam ni le Sénégalais lambda du ko xam. Day am information boo nga xam ni yow mi ci mbedd mi doo ko xam. Mais jafe-jafe bi mooy état loolu mu xam munu ko wax Sénégalais bi. Li muy teg bëtam mooy kii dafa bëgg a def rassemblement, nañ ko bàyyi bu def ko. Ñu fàttali aussi ni constitution bi dëgg la moo autorisé manifestation. Waaye bu ñu fàtte ni alinéa bi mujj ci article boobu dafa jox également autorité bi, muy préfet muy sous-préfet, possibilité nangu ko wala mu bañ ko. Loolu mooy principe bi, noonu la doxee. Parce que da ngay dégg rek ñu ni constitution moo ko mayee, moo ko mayee, mais ba mu ko mayee dafa am ci charte yu mu ko teg. Dafa ne la am nga droit def lii ak lii, waaye sous-préfet ak préfet it am nañu droit autoriser ko mbaa ñu bañ ko autoriser.
Mais monsieur le ministre, léegi lan ngay tontu ñi wax ci gàttal que ni autant l'État a les moyens, il se donne les moyens de faire face bu fekkee ni désordre am na, est-ce que ce même État mun te jox boppam moyen encadrer un rassemblement?
Ah kay, d'accord naa ci loolu, mais dafa am lu ma la wax sànq, dama ni la. Te li ma lay wax ni du luñ ma nettali, dama ko dund. Manifestation day am, ca biir manifestation ba état am ci information boo nga xam ni xëy na ña koy organiser loolu taxu leen a jóg. Donc effectivement état li muy daj ci interdire, autoriser moo ko gën a yomb. Kon li ma jàpp en résumé mooy manifestation bii ñii ni dañ ko bëgg a def tey, parce que coow li bari woon na, mais damay déglu galanu wax. Dama dégg démb ci guddi Ousmane Sonko mu wax ni bu ñu bëggee jàmm, nañ ñu bàyyi ñu def suñu manifestation, dem ñibbi, jàmm ni ñooy Sénégal continuer. Man loolu dong laa jàpp. Loolu ku ko bëgg war nañ la ko mën a may. Boo ci bëggee weesu def leneen nag, am na ñeneen ñoo ko séqal, ñu war ko mën a jàmmar.
Mooy les délinquants ak sàcc yeeg yooyu ñu yàq di toj, ñooñu état jëflanteeg ñoom mu jeex.
Absolument.
Parce que pour man kooku moom état waru ko sax négocier. État bu mën a doon ak régime bu ñu mën a dund ci réew mi, les gens, leur bien ak seen vie, seen bakkan, dañ leen ko war a sàmmal.
Absolument.
Voilà.
Même bu dee ni sax ginnaaw délinquant yooyu ñuy wax. Même bu dee ni man en tant que politique dama ci bëgg a profiter def leneen lu wuute ak li nga xam ne moo taxaw ñuy woote it, état war na ko mën a jëflanteeg yow. Te bu boobaa kenn bañ fi nekk daan ñu droit de l'homme, droit de ceci, droit de cela. Bëgg nañu def rassemblement, nañ leen bàyyi ñu def rassemblement dem ñibbi. Ku bëgg a weesu loolu, war nañ ko jëflante ak yow.
Très bien.
Bu ñu defee seen rassemblement ba pare, ñun ñi bokk ci pouvoir bi nañu def suñu bos. Ëllëg ginnaaw ëllëg, bis bu ñu neex, bu ñuy indi 200 000, nga indi 1 million, sénégalais yi atte. Jàmm ni ñooy, loolu mooy démocratie.
Dëgg la, jërëjëf.
Xeex, saagante, sànnante xeer, wax lu ñaaw du démocratie. Te musuma gis sénégalais yi ne nañu fal diw ndax dafa mën a saaga, nañu fal diw ndax dafa mën a xeex. Déedéet. Macky Sall mii, 2000 li ko fal, 2012 li ko fal, bokk na ci sénégalais yi boole wax ñu dafa am yar, dafa am teggin, bokk na ci ku dal la. Donc loolu man moom laay woo ñëpp, képp ku nekk ci langue politique nga jéem a joxe exemple te bañ a denc sa doom sa biir kër di def loo doomi jàmbur leneen.
Jërëjëf.
Maa ngi jéglu bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye, ñu koy gërëm, di leen gërëm yéen ñi àndoon ak ñun ci penco gi ak RFM, gërëm Ablaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, gërëm bu baax Fama Dione ci wàllu réalisation bi. Ñu yendu ak jàmm.